Bokki Sénégal, bokki amateur yi, rawatina yéen ñi safo lutte traditionnelle, Petit Production moo dellu siwaat avec une deuxième journée bu mësta am ci lamb. Mise bu rëy, mise bu kenn mësta dégg, 15 millions de francs CFA moom la Petit Production teg dimanche 25 mai ca Arène Nationale, Grand Prix J'adore. Parrain di son excellence monsieur Ali Ndaw, ambassadeur Human Rights International, CEO Ndaw Consulting. Lamb jooju nag ñu teg ci 15 millions, du nekk en direct ci benn télévision wala ci benn site internet. Live lay doon en pay-per-view ci seen affiche.com. Yéen ñi nekk Sénégal, yéen a ngi jëndee seen code 2000 francs CFA. Bu dee diaspora bi, 5 euros 99. Dugg bi nag yomb na lool, 3000 francs. Bu dee loge, 10 000 francs. Ci wàllu décoration, Petit Production dina décorer Mbalka, Louis Thior, Ambroise Sarr, Mass Diouf ak Bassirou Sarr. Invité d'honneur di madame le ministre des Sports et de la Culture, madame Khady Diène Gaye. Animation duo de choc Mbayang Loum ak Momo Ngom ñoo nar a feggoo ndaw lu nar a neex. Ci wàllu sponsor, Petit Production mi ngi ànd ak Sunubet, premier site de paris sportif 100% sénégalais. J'adore, Dabar Cargo, Golden Décor, GD officiel, Global Transport Logistique. Kon bokki amateur, le 25 mai, Arène Nationale.
Jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, tey ñu ñëwaat fii dalal ki nga xam mooy Petit Promoteur, mu jëm tàkkusaan gu rëy muy dimanche le 25 mai, teg mise u 15 millions. Depuis mu ñëwee ci lutte simple bi nag yàggul, waaye yaakaar naa ne instant yi jege na numéro 1 wala séeréer si ñi ngi koy wooyee numéro 1, parce que séeréer si yaakaar naa ne mise bi saa bu gënee mag rek gën leen a arrangé. 15 millions mosul am ci làmb simple, c'est la première fois Petit Production mu andi ko jox ko ñi nga xamante ne ñooy amateurs yi. Ñu ci woo amateurs yëpp dimanche le 25 mai. Yaakaar naa ne instant yi mbër yëpp ñi ngi waaj, am na mbëru simple yoo xamante bi ni sax mbëru arène yoo xamante ñi ngi waaj pour le 25 mai. Kon yaakaar naa ne tàkkusaan googu feet la. Bi mu nekkee ci làmb nag, duggoon ci làmb 24 décembre, tëggoon Xeeru Ngor ak ki nga xam ne mooy Boy Yëmbal, Yankaw Junior ak Réparé ak yeneen combat yu bëri. Ba mu fa jógee aussi tamit gis ngeen digganteem ak Siteu bu Ngor, yaakaar naa ne moo ko jox premier grand combat contre Thiatou Rebeuss, ba jox ko dernier combat moom ak yaag Alioune Seye Junior moo ko yaa ko tëggoon. Macha Allah, ak Bébé Bismi, macha Allah, mu wone ci làmb Naaru Sokaas, macha Allah, mu wone ci làmb lutte avec frappe boppam bu baax a baax a baax a baax. Tey nag mu jëm le 25 mai, ñu war a waxtaan ak moom. Mbokk yaay Galso 94, mbokk yaay bàyyi ma aale jigéen Njaay wala bàyyi ma aale nan bàyyi aale Njaay seen business amul aale, maa lay ziar.
Mu ne dama lay fay. Ginnaaw loolu ma sant sama ñaari waajur, maa ngi nuyu Sénégal bi, di nuyu waa diaspora bi, di nuyu waa Ndakaaru tamit bu baax a baax, di nuyu sama waa nga Aliou la baax, waa Daaru Njuli tamit maa ngi nuyu baax a baax, fa mu juddoo def fa lépp, màggee fa, jànge fa école, def fa lépp. Di nuyu waa département de Bambey bépp daal, xam nga, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal tamit ñu ngi lal hôpital, Yàlla suñu borom yëkkati seen bopp. Ñu nekk ci prison yi tamit ñu ngi ñaanal suñu borom ñu gën fa dellu seen njaboot, parce que ñoom tamit ci askan bi lan bokk. Maa ngi nuyu waa diaspora bi, di nuyu Sénégal, di nuyu sama xarit Baye Alé Ndiaye bu baax, sama waaye sama lépp, xam nga, di nuyu sama père Aziz Ndiaye bu baax, xam nga, di nuyu waa Dabax Cargo ñëpp nag, di jiital bi as, maa ngi koy sant as Dabax Cargo, sama waay la, sama lépp la. Man moom suñu business ñoo koy gérer, comprendre nga, moom lépp la daal ci làmb ji, sponsor la ci, lépp la ci. Noonu laay def nuyu xale yi nekk Dabax Cargo yëpp, parce que ay xale yar lañu, ñoo ngi jàpp ci liggéey bi, ñoo ngi góorgóorlu. Boo demee siin ñoo ngi fa ne, mbay si moo ngi fa ne, ay ñoom Pape Seck, ñëpp ñoo ngi fay góorgóorlu bee seen waar. Kon neer bu jógee siin ñëw Dakar rek ñu gérer ko. Boo ñëwee fekk fi Abibulaay, nga xam ne moom jàmbaar la tamit ci Dabax Cargo, di liggéey, di béy waaram. Noonu la demee nag nekk ci TikTok bi. Abibulaay tey ñu bëri xamuñu ko, xam nga, ñu bëri xamuñu ko, mais ñu bëri xamuñu ko.
Contre Tarkindaay Njawar, ñoom Njawar la war a bëree.
Combat bu métti moom da ñaari combat la am. Liss day bëri fii, Ada Fass di bëri, moom muy bëri fii. Mook Babel seen combat bi, gars yi ñu promoteur ñu ngi waxtaan ba tey, mais Babel benn boobu rek jàmm gën, waaw, ñoom ñaar. Mais le problème mooy gars yi xamuñu Abibulaay, parce que ñoom pour ñoom Abibulaay dafa nekk rek di wax TikTok, mais Abibulaay liggéeykat la. Même day wax TikTok, mais tamit day business, day wax liggéeyam quoi. Mu ngi góorgóorlu ci liggéey bi mu ne, mu ngi siy béy waaram bu baax a baax. Mais nit ñi ne bu nekk TikTok bi wax duñu xam yaay kan. Pour ñoom ay benn booy bu nekk face la di wax rek quoi. Te Ayib nekkul ci, mu ngi góorgóorlu de béy waaram. Donc sama xulo wàll moom yenn saa yi seen lantee xeer, xulo xulo bu métti, mais sama frère la, xam nga. Di nuyu Sénégal gépp, di nuyu waa maintenant ñoom Trezeguet, Ibou Mbaye Trezeguet sama xarit la, xam nga, maintenant bi yëpp, Asuta Albes, ñoom Pogba, Mamar Petersen, ñëpp, Omar Gambien, xam nga, su ma limee damay juum, mais sant ñëpp, gërëm ñëpp, di nuyu sama xarit Khadim Kanté, nga xam ne moom tamit sama waay la daal, nekk fii Sànneer di ci béy waaram ci liggéey bi, oui.
Ayca Petit, ñi ngi jëm le 25 mai.
Le 25 mai, lan ngay xaar ci amateur yi simple yi? Même amateur lutte avec frappe bi sax dañuy teew si, parce que yaakaar naa ne instant yi da ngaa bippee àdduna bi yëpp 15 millions, 10 millions ak juróom ñuy waajal tabaski. Waxuma la sax ku jël mise bi de, mais quart de finale ku fa dem di nga mën a jënd xar, di nga mën a jënd ndugg, di nga mën a jënd lépp. Maanaam affaire yi fi nga ko tegee moo baax.
Waaw, foofu laa jaar sax nuyu suñu xarit ba Fallou Fall Touba, xam nga moom sama waay la, sama lépp la, moom danoo yàgg daal.
Galas.
Di fa jaar di nuyu Abdou Xarañ Lo Sandaga, maa ngi nuyu ñëpp, xam nga.
Abdou Tall.
Di nuyu gars yi nekk si yéen tamit ñëpp, xam nga la. May xam nga Lamine, loolu tey Mouranda lamb ko yokku rek da nga wàññi.
Dëgg la.
Tey ñun dañoo ñëw ci lamb rek pour def tout pour yokk benn espace bu ndaw, xam nga. Te loolu duñ ci sant Yàlla baax a baax. Ñi nga xam ne tey bu ñu koy defee di ko yokk, am ñu si jàppale, ñu si taxaw. Ku ci mel sama père Aziz Ndiaye, ku ci mel Baye Alé Ndiaye, nga xam ne sponsor yu bëri mooy des ko dépose di xëj di décrocher indi.
Ñoo koy décroché.
Loolu damay sant di leen si gërëm, di ci sant nag sponsor yi ma si àndal yëpp yëpp yëpp. Parce que tey boo tegee 15 millions, boo nee billet 3000 kese, tey il faut nga am sponsor, te billet 3000 francs laa ko def.
Ah, billet 3000 nga ko def.
Mais te tey mbër bu dem final, demi final, quart de finale, lépp mën ngaa mos, mën ngaa jënd xar, ñaari xar wala ñetti xar.
Waaw, mën nga koo jënd kay. 15 millions.
Parce que lamb ji ñaari catégorie la,
Ñaari catégorie kese.
ñaari catégorie ci 15 millions.
Ah mais Petit nag 15 millions mën naa nekk ñetti catégorie, gars yi tànn seen sens.
Waaw, mais xam nga tey ministre bi dafa am lu mu wax.
Ok.
Te ñu bëgg làmb ji balaa minuit mu jeex, dañoo bëgg maximum 22 heures lu mu teg mu jeex.
Ok.
Ñu mën a delluwaat seen i kër, delluwaat seen i activité.
Ok.
Parce que tey bés am na bés yoo xam boo ko joxee Sénégalais yi tamit, am na ñoo xam ne ñoo jógee ci village yi ñëw ci làmb ji. Nekkul ne waa Dakar kese ñoo ñëw la, am ñoo xam ne dañoo jógee Fatick, ñu jógee Thiadiaye, ñu jógee Bawol, ñu jógee fenn fenn ñëw seetaan si làmb. Te ñooñu te mën bëgg a téye ba 1 heure matin wala 2 heures matin day xaw a métti.
Day metti.
Dañ leen bëgg a libéré ay 22 heures nangam yooyu, ñu mën a dem ñibbiwaat seen kër, mën a dem nekk seen activité daal.
Tey.
Loolu moo tax ñu jëm ci bés boobu pour def loolu quoi.
Kon 15 millions yi incha allahu rabbi billet 3000 lay doon Petit.
Waaw, billet 3000 lay doon, loge bi 10 000 francs, parce que loolu lépp rek yokk làmb la quoi.
Waaw.
Te ku yokk ku nekk pour yokk làmb, ku yokk yaa wàññi quoi.
Yaa wàññi, ku yokkut yaa wàññi.
Te pour nga yokk, pour nga wàññi, foog nga am loo def quoi. Li ngay def mooy tegal amateur loo xam ne bu leen ko tegalee ko amateur gi ñu guddee stade, gi ñu nekk stade bu 22 heures wala 21 heures, incha Allah le 21 mai, le 25 mai, Sénégal dinañ man di làmb. Parce que moom nga mu ñëwee fii, Mbayang lu mu ñëw fii, ah man te mbër yu mag yi ma gis yi ma yaakaar dina wàcc si le 25 mai.
Waaw.
Kon làmb dëkk waat na daal en fait.
Waaw, lamb dekki waat na. Ok, bis bi tamit pay-per-view lay doon wala?
Waaw, bés bi PPV la, seen affiche.com laa koy def quoi. Maa ngi commencé jaay sax code yi, gis naa ne Sénégal diaspora bi ñu ngi jënd seen i code bu baax a baax jamono ji mu toll nii. Tamit Sénégal tamit ñu ngi jënd seen i code, parce que boo duggee seen affiche.com, ñu ngi la ko jaayee ci 5,99 € boo nekkee diaspora bi quoi, ak sa carte bancaire. Mais boo nekkee fi nga xam mooy Sénégal, ñu ngi la ko jaayee 10 000 francs pour par Wave wala Orange Money. To gars yi ñu ngi commencé jënd actuel fi ma xew ne na gars yi ñu ngi jënd seen i code. Kon woon ne gars yi le 25 mai ñor na leen quoi. Parce que tey lu mos am su amee rek foog ñu def innovation, parce que li ñu ci bëgg a def bëri na.
Mais lamb c'est la première fois lutte simple dem pay-per-view de Petit.
Waaw, damaa seeti woon benn kilifa gu mag, mu ne ma petit, ma ne ko mu ne ma gëmoon ma ne, mu ne ma carrément tey lutte simple tey amala na njukkal mooy gëmoon ne fii ak 20 ans dina am 15 millions. Parce que du question teg bi sax, mais fit bi nga koy tegee rek, xel fit bi nga war a jaar pour teg ko rek, c'est la loolu rek lu la quoi, lu la quoi. Boo amul ay moral dëgg, boo amul fit dëgg, doo ko mën a def, doo ko mën a retrouver quoi.
Ok.
Mais nag lépp rek projet la bu ñu def daal pour lutte simple quoi. Parce que gëm na ne mu daan tax lutte simple dinañ koy bu fu weesu sax 15 millions. Mais nag maa jox amateur yi wax leen ne daal le 25 mai ci laa bëgg a tëji sama saison. Parce que boo gisee la fi laa tëji sama saison, am na date yu demandé woon li nga xam mooy CNG bi quoi.
Yow.
Mais gis nañ date yooyu yëpp booy xool jeex na quoi.
Waaw.
Comme date yi jeex na, le 25 mai dañuy tëj 15 millions, tëj saison bu déwén incha Allah ñëwaat tëjiwaat. Parce que làmb tey foofu la tollu quoi.
Ok. Kon ci lutte simple bi daal ñaari journée nga bëgg a démarrer ren.
Non, dama defoon 3 journées quoi. Ma ji nuyu en passage Malick Ngom, président CNG. Am na lettre yu ma ko joxoon pour le 20 millions, mais boobu xam naa incha Allah du mën a jàll quoi, parce que date boobu gis naa ne am na yu bëri yu ci laxasu quoi.
Ok.
To tey ñun ak CNG bi benn lan quoi. Man du ma bëgg a teg di wax leen war a may def leen quoi. Te ñoom duñuy defar, ñun tamit dunoo bëgg a defar.
Ok.
Tey man du ma tollu foo xam ne may xëccooy date wala may xeex ngir date ak leen ak leen quoi. Bu fekkee ne da ko jox beneen promoteur, am na ñeen ñu ko gën a utiliser, ñu ko jël, damay bàyyi mu set quoi. Ma le 25 mai la ma tëj sama saison, déwén am na quoi.
Ok. Ok. Ok, léegi billet yi 3000 nga wax, mais du 3000 kese, loge bi aussi foofu ñaata la?
Loge bi 10 000 francs la, loge bi 10 000 francs la.
Ah, 3000 10 000.
Waaw, parce que mu naan loolu lépp rek bëgg a yokk li làmb la, bëgg gaa yi feesal stade, taaral stade bi, stade bi fees del ñu taaral ko.
Waaw.
Man loolu moo tax ma jël bee wàññi ko def ko 3, parce que bee passé 10 millions 3 000 la nekkoon, ma teg 15 millions defaat ko 3000 francs. Kon loolu li tax ma def loolu, bëgg naa stade bi taaru quoi.
Ok.
Ñu dund suñu cosaan ak li nga xam ne ñoo ko am muy cosaan ak aada, ñu dund ko 100% tamit war nañ ko mën a dund ko en fait.
Ok, nan nga ci fas yéene def ci ay innovation comme tëj saison la aussi tamit, pour koo xam Petit Production xam ne buy tëj saison aussi.
Waaw, xam nga ñun moom làmb moom wax dëgg fa la, peut-être mën nañ cee nekk sax ay gan, Nekk si ay xele tamit, nekk si ay bébé, mais Yàlla dimbali nañu ci événementiel. Saa buñ si ñëwee Modou, dinañ ko jox ak xam ak yelleefam. Ñoo ngi ciy góorgóorlu def lu mën ak lu mënul ba amateur yi nañ kontaan, mais Sénégalais yi toog seen kër jën pay-per-view seen affiche.com tamit dinañ kontaan.
Ok.
Parce que Modou, fi ma wax yow nii, dama bëgg a def mbalka maag, dama ko war décorer ci bés boobu.
Mbalka mag men.
Men dama ko war décorer te dinaa ko décorer bu ko ni mos de décorer ci lutte simple.
Ah, mbalka waay.
Parce que to tey gis na li ma bëgg a def le 25 mai. Samedi laa commencé, laa bëgg a teg podium bi, podium boo xam moom dama bëgg mu nekk ci podium bi ci kaw ak mbayang mbayang di woy, kii bàkk, ñu tiim amateur yi comme noonu tey concert ni ñu amee.
Waaw.
Nga woykat bi nekk ci kaw di woy, ah noonu laa bëgg a tegale ko podium laa bëgg a tegal bi yoon.
Kon woykat bi ku koy xool carrément da ngay siggi xool ko ci kaw. Loolu nga bëgg.
Da ngay sigi xool ko te boo te loolu noonu fa laa jaaree taal écran géant bi, écran bi takkagut, gëj naa takk.
Ok.
Fa laa jaaree taal écran bi incha Allah dama ko taal le 25 mai. Nga xam da ngay toog ñu lay tegal ay combat, ngay seetaan ci écran bi di seetaan tamit ci biir ci en face bi.
Ci en face bi. Ok.
Yow da ngay mën a am ñaari côté yëpp quoi. Ba pare di nga jàkkaarloog woykat bi mu lay wéyal di la tëgal. Lépp loo xam ne aada ak cosaan la tamit pare nañ pour def ko fi. Lépp loo xam ne tey ci lamb simple doon na fi am te gis nañ ko fee gis, nañ dem jëli ko fépp fu mën na ci Sénégal, nañ ko jëli. Même bu nekkee bitim réew nañ ko jëli.
Ok, ci côté séeréer yi aussi tamit, collaboration bi nan lay fas yéenee demee ak par rapport ak liggéey bi? Parce que kenn ku ne xam na ne lutte avec frappe moom kenn du la ko jàngal, mais lutte simple benn journée nga tiireegul, expérience bi dina des.
Waaw, loolu lépp ma ci ànd ak samay xarit nag, ku ci mel ni Abou Ndour, Ousmane Ndour, moom mu nekk ci bopp bi, Ousmane Ndour mu nekk ci bopp bi, di sama grand bu baax, di sama lépp, xam nga, nekk ci sama biir di ma jàppale. Lu bëri sax Modou, man dama mën a wax di wax rek, mais lu bëri ci moom laa koy teg, mu koy gérer quoi. Mu ngi koy gérer nu mu ko war a gérer bu baax, te ci wax amu ci coow jibu ci. Grand Ousmane Ndour lépp dama ko jël teg ko ci loxoom, wax dëgg fa la, parce que moom grand bu ma doy la, grand bu ma respecté la. Te làmb ji man mun naa ko, moom maa moom ñoo ci am ci lépp daal. Te moom ku ko xam-xam ko ci làmb, ku ko xam-xam ko ci xam ko ci séeréer si. Te ñun ay doomu séeréer pire la ne diir Modou Anta. Mu naan fi ñu dëkk ngo yàlla si la daaru njuli gën dëkk.
Waaw.
Làmb fa la cosaanu làmb, lu mu wax làmb dëgg-dëgg cosaanoo na fa tafet. Yàgg nañ faa bëri ay mbapat, yàgg nañ faa def leen nag leen nag leen. Kon ñun dañoo judd ci etu làmb. Kon suñu tëggee làmb rek wàcc naan suñu ay nijaay nekkoon ay mbër. Kon tey suñu tëggee làmb rek wàcc naan en fait.
Ok. Da nga tegoon 10 millions, làmb ja passé neex lool ba am ñoo inspiré sax, am promoteur lutte avec frappe bi ñu bëgg na dugg ci lutte sans frappe bi. Boobu aussi tamit dégg naa promoteur bu perte day taxaw ne perte na, mais boobu da ngaa gagné ba pare toog na ceel, waxoo dara.
Non moo du question gagné perte, xam moo loolu lépp sant Yàlla.
Non, dégg naa nag gagné na nga nag.
Xam nga moo sant Yàlla mooy lan? Def benn affaire mu réussir, Sénégalais yi kontaan ci, yow nga kontaan, sa moom kontaan ci. Parce que Modou, fi ñu jëm nii ak dëkk bi ni mu mel ni Modou, nga tegal xale yi 15 millions, loolu xale yi tey mbër yi kontaan nañu. Tey mbër yi am na mbër yu mag yoo xam ne chaque jour daa ñu amaat affaire yi, date bi xanaa mën ñu ko wàcce mu gën a jege.
Waaw.
Ndax dina amaat la ma ne ah bii daal c'est la première fois ñu teg 15 millions ci lambu Sénégal. Nan lañ ñëw ñu xool nan la war a mën a demee ak nan la mën a doxee. Ñu xool après ci lan ak lan lay jublu ak ci lan la, parce que lamb day fierté rek Modou mooy tey bu dul dara yokk bu nga ci yokk quoi en fait.
Dëgg la.
Yokk bu nga ci yokk ak jàpp bu nga ciy jàpp ak participation bi ngay participer ci réew mi rek, loolu rek sant Yàlla en fait. Parce que jël sa ñaax jox teg ko nit ñëw jël ko yóbbu këram jàppale ci ay nit ak nit rek, loolu sant Yàlla quoi.
Ok, ci beneen côté bi aussi tamit, est-ce que ñi mën nañoo xaar déwén mise bi dem ba 20 millions, 25 millions, comme ren da ngay tëj sa saison le 25 mai?
Waaw, loolu laa la moo man loolu laa la wax quoi. Dama la sama début ci boppam mois am exemple bindoon naa exemple benn mois date boo xam ne la 20 millions laa fa bëggoon a teg.
Ok.
Mais comme Yàlla suñu moom gis naa date yooyu yëpp antuwul, dañuy tëj suñu saison bu déwén.
Date bi antuwul, mais déwén quoi.
Mais déwén mënoo teg 20 millions ba 30 millions, parce que déwén course bi dina métti incha Allah, te dina yàgg. Te gëm nañ ne incha Allah déwén daal dinañ jéem a def tout pour yokk affaire bi, gën koo dooleel, gën ko valoriser, gën koo jaay nag ci réew mi ak ci bitim réew.
Ok.
Bu na xam lan mooy lutte simple ak lan mooy gënuñ lutte simple, parce que lutte simple da nga koy bër seetaan la mu danta, doo gis xeex, doo gis xuloo.
Waaw.
Te loolu c'est très important ci sport.
Sportivité, discipline.
Te sport day boole wala du xajale. Te man loolu laa gis lutte simple, moo tax man tamit ma gën a jël sama ñax di ko ci def. Te noonu laay demee tamit di ci nuyu ñi nga xam ne mooy TV TV, ñoom ay jàmbaar la dem, ñoo ngi béy seen waar ci lutte simple, parce que fépp fu lutte simple am ci àdduna ñoo ngi fa dem di ko wane.
Dëgg la.
Te loolu c'est très important tamit. Wax dëgg ku def loolu la war a sant wala gërëm quoi, wala ne carrément yaa ngi jàpp si liggéey bi te yaa ngi def sa participation. Te ça c'est très important quoi.
Kon TV TV daal aussi tamit ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo.
Waaw, ñu ngi ci liggéey liggéey bu am solo wax dëgg fa jamono ji ma wax yow, ñu ngi ciy def lu mën ak lu mënul. Ñu ngi siy jàpp si gauche ak si droite, ñu ngi siy jàpp si gauche ak si droite, di wane ne man ak ñoom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, parce que nee ma ñoom li leen ñor mooy petit jël lutte simple yokk ko am lu mu si def.
C'est bon, baax na.
Te gis nañ ne man maa yokk lutte simple, moo tax ñu ñëw dooleel ma, parce que ñoom képp ku dooleel lutte simple da nga leen dooleel. Ñoom ñëpp maa ngi nuyu, su ma limee damay juum, mais ñoom képp ku yor TV TV wala nga site internet rek koo mën a ne rek maa lay sant di la gërëm. Gis naa sa taxawaay ci bés bi te gis naa ne siy jàppee.
Ok, les sources aussi tamit pour ñu am accès pour dugg ci stade bi aussi tamit mbaa du jafe ci ñoom?
Non, loolu jafe, am na loo ban ñoo ngi liggéey, am na ñoo xam ne ñoo ngi war liggéey ak ñoom ci bés bi, ay TV TV leen leen ak leen lan quoi.
Ñooy xool ñi nga xam ne tamit ñu ngi ci liggéey di ci béy seen waaye dañ jox seen accréditation dugg si làmb ji sans problème, sans dara. Parce que tamit làmb yàgg nañ koo teg Lamine, yàgg nañ ko teg Mouranta, te yàgg nañoo nekk ci label yu ñoo ngi ànd ak ay label yu mag tamit ñuy teg làmb. Kon tey làmb tey ba yow ba nga may fekk teere banque ba di ma fekk feneen ak feneen, xam nga làmb tey man lu ma defaru laa bet, lu ma defaru laa bet moo doon ci ànd nañ ci lu ne daal, ànd nañ ci làmb heure bu ne, ànd nañ ci làmb guddi, ànd nañ ci bëccëg bi.
Wallaay dëgg la, yàgg nga ci de. Wallaay, wallaay.
C'est que ku xamul xamul quoi, mais affaire nag duñ si gan quoi.
Ok.
Mais lépp rek sant Yàlla la lañ ci war a wax quoi, parce que tey boo tegee nit ñi ñëw da nga war sant Yàlla, loolu sant Yàlla mu doon loolu quoi.
Ok, mais Petit nag, dégg naa fan yii tamit sa kër tamit am na coow de, Petit.
Non, coow moom yow yaa gis, man gisuma fi coow fii. Àdduna moom coow amu fi. Xam nga yéen journaliste yi moom,
Sa kaw Albourakh kay fi mu ne nii comme yaay DG bi bàyyi nekk fi tamit.
yéen journaliste yi moom doom day yéen a bëgg coow rek, parce que fii moom coow amu fi. Xam nga ñun ñëpp Albourakh ñëpp rek famille lan quoi. Paul bu rafet, Baye Ndiaye, petit promoteur, Père Aziz Ndiaye, ñëpp rek, Abou Ndour, ñëpp ñun ñëpp famille lan, xam nga ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Peut-être erreur amu, ñàkk a waxtaan moo am, mais ñi war a waxtaan bu waxtaan rek jàmm day am fu mu war a am quoi. Parce que xuloo amu fi, dara amu fi, ah kenn gisu fi kenn gën ko wax ki li du ñaaw, kenn gisu fi kenn gën wax ki nit dara. Peut-être nit ñi ñoo analyser nu leen neex rek di wax lu leen neex, mais gisoo fi ku fi gën dépasse nit, dara amu fi. Fii jàmm rek a fi am. To Albourakh jàmm fay mosa am incha allah, te dinañ gën a toog waxtaan. Directeur moom bu ñëwee incha allah gars yi nañ toog waxtaan, parce que waxtaan lu ne lépp ci la xej.
Kon daal ko tukki ñu ree sa ginnaaw.
Non, loolu dara, àdduna moo demee noonu quoi. Bilaay ñoom ñëpp ay xol rafet lañu, ay nit ñu baax lañu.
Waaw, dëgg
Albourakh man ñi ma xam ñëpp, pël barke alxuraan xol bi dara nekku si.
si, loolu moom dëgg la.
Te pël du sigi sax xool bàyyi, te bàyyi sax du sigi xool kenn, te bàyyi loo ko wax rek mooy laajte mun naa ne. Te kon ma gëm ne loolu problème amu fi quoi, parce que ñàkk a waxtaan rek moo fi am. Te Abou Ndour ñëpp nit ñu baax lan foofu, ñëpp daal ay nit ñu baax lañu.
Macha Allah.
C'est que nag yéen gars yi ñoo bëgg di jël affaire bi di ko tawi. Yéen nag xam yéen journaliste yéen dañoo seen i micro ak seen i lii di yokk rek di tawi di tawi, te loolu ah waaw du tawi, xam nga àdduna amul solo quoi.
Ñun defuñu dara, dañuy liggéey rek. Ok, ñan ñooy ànd ak yow ci bis bi ci côté sponsor yeeg ak ñan nga ciy woo nga jaare foofu tàggoo aussi?
Waaw, di ci woo sama xarit rek ku ci mel ni As Dabax Cargo, mon très cher ami, xam nga tamit sponsor bu am solo ci bés bi. Ku ci mel ni sunu bet tamit mu ngi ci, te sunu bet bu fa ñëwee mën nañ cee sant Baye Alé Ndiaye ba, parce que moom tamit lu ma nekk rek mu ngi si. Ku ci mel ni Zador mu ngi ci, xam nañ sunu père Aziz Ndiaye lépp grand prix de Zador lan tegaat, grand prix de Zador ku ko jël deux fois moom ci leen xam na kan mooy vainqueur bi.
Macha Allah.
Xam nga tey ngañ seen amoon na grand prix de Zador, kan moo jëlaat deuxième trophée grand prix de Zador?
Tey bàyyi ngañ ko
Te loolu c'est très important ñu xam ban mbër moo ko jël ak ban mbër moo mos a jël ci histoire la mu Sénégal. Te kan mooy jël 15 millions tamit, loolu war nañ koo xam. Te loolu tamit histoire da koy bind.
Dëgg la.
Histoire lu mu bind lu passé lépp ci li simple, li mu war a bind fi moo war a gën a mën a garaaw. Global business, global transit tamit mu ngi ci, El Hadj Lo sama xarit sama lépp, moom mu ngi si jàpp ci bés bu baax a baax a baax, moom amoo fay am bés bi tamit. Xam nga bés bi ku ci xam-xam ne jëli global base mu ngi ci tamit, di sama waay di sama lépp tamit, di si jàpp bu baax a baax, mu yor ay baas yu baax mu danta ñi ñëpp ay jàmbaar lan. Te sax bala nga xam ne ay jàmbaar la nga am xew bu baas moom moo jël mu baasal la.
Macha Allah.
Mais bés bi nag nu ko tuddee koo xam ne ndaanaan la ci li muy def, muy son excellence Ali Ndaw, di ambassadeur boo xam ne jàmbaar la fa mu nekk fële ci Dubaï, bu pare di wane ne moom sénégalais la, ambassadeur la mais sénégalais la, parce que di ci biir tubaab bi wane ne sénégalais nga jàpp yombul.
Ali Ndaw.
Mais mu ne ci biir tubaab bi pare di wane ne moom Sénégal di jàppale ndaw yi, di def ay social, def ay leen ak leen. Tabaski bi ay xar yu bëri la war a jël di ko maye ci réew mi.
Macha Allah.
Kon Modou Anta kooku foog ñu wane ko, wan ne kan mooy Ali Ndaw. Lamb ji ñëw ni mun jël xaalis bëree bëri di ko ci war ko ci teg. Kon Ali Ndaw tey ñun amuñu kenn mënu koo fay.
Macha Allah.
Boo demee dëkk yi ne nag dëkk ay korité bu ñëwee koor gi ay lépp lay jël, ay don lay jël, moom daa ay don ci li ko ma gën a tuuse ci moom social muy def.
Ci social lay dox. Jërëjëf.
Parce que ba mu xamee ba tey ci social laa xam.
Jërëjëf.
Muy nit ku baax di doomu ndey Saliou Thiouz, Saliou Thiouz Colobane, xam nga ko sa waay la.
Sama waay la, waaw.
Di promoteur boo xam ne moom fi ñëkk a tëgg lam daanu yee si doom ndey daanu ay kirja, yow sama waay la, xam nit ku baax la, xamoo. Di sant di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñoo ma jàppale, ñoom Albes, ñoom Pogba, xam nga petit production bi, ñoom Ngombo Inter, xam nga sa waay Ngombo Inter gis na ni muy sonné ci man.
Jërëjëf. Ngom, waaw.
Sama waay la, sama rakk la, sama lépp la, moom mënu ma koo fay.
Jërëjëf.
Di nuyu internet, xam nga sama champion bi, di yëgal ne am na combat, xam nga 2 jours après la tabaski quoi, incha allah di ko ñaanal ndam lu set guy, te incha allah dina ko am. Maa ngi sant ñëpp di gërëm Medina bi yëpp, di Medina gën Medina un ba xaw ma nu ñu koy waxee. Képp ku Medina rek maa leen di gërëm di leen sant.
Waaw, 1 ba 45.
Gis naa seen taxawaay, ñoom Cheikh Ngom sama gaayen, Cheikh Ngom bu baax, di sant ko gërëm, sama waay la.
Jërëjëf.
Parce que ñii day moo maa ngi ñu ànd dem ñu ànd ci lépp, man ak ñii.
Jaajëf.
Neex na lool lool lool, xam nga ñi ñëpp di ma jàppale, mais ñi samay waay lan. Maa ngi gën a waat ñëpp ci bés bi daal, wax ne bés bi bésu Sénégal la, na si ñëpp jàpp.
Jaajëf. Macha Allah.
Parce que réussir petit promoteur, réussir lamb, réussir simple, réussir ñëpp la quoi.
Jërëjëf.
Ñooy woo ak nit ñi daal ci non à la violence bi ñu xam ci li simple, ñoo leen ciy woo leen wax ne daa affaire yi tëjëku na bii 3000 la. Boo bëggee nga dem jënd seen affiche.com, boo ko teelee jënd incha allah code yi commencé na quoi. Am na pot bar boo xam naa la ko jox nga teg ko, ku ci bës rek mën ngaa jënd sa code tout droit.
Jaajëf.
Jaajëf.
Ayca mbokk yi, di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërëjëf.